Asalaamualeykum wa rahmatulah wa barakaatu. Mbokki auditeurs yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, ñoo ngi leen di ziare. Man la soxna Ndeye Fatou Diop, ma di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla boole jéggal, yal na Yàlla nangu sunu koor, sunu jaamu Yàlla yëpp, yal na ko Yàlla nangu te jéggal nu lépp luy rëcc-rëcc ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bu tedd boobu sallallahu alayhi wa sallam nag, ñu dëgmal bis bu mag boo xam ne bii ni dañ ko jagleel. Bis bu mag boobu nag, Imam Muntaxa Sakho bu Staten Island, Imam Muntaxa Sakho bu New York, am Imam Muntaxa Sakho bu Amerika, nga xam ne macha Allah, fépp foo dem ci Amérique, tabaarakàlla, xam nañ ko ndax paste fa mag bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba fu ne rek foo xam ne bii ni jullite nga fa rek di tudd yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wala lépp looy def ci diine rek sa xel dem ci moom, te buñ ko invité rek mu dal di cay dem, am ci yitte yu mat sëkk. Nii mu koy defee nag chaque année, maanaam le 20 avril, muy tombeek ci weeru nasaraan nga nekk àdduna sunu yonent bu tedd boobu sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu koy def ren jii nag ci fi mu ko daan defee toujours, ci Staten Island, ci 740 Delafield Avenue, New York 10310, foofu ci Staten Island, ci jumaam ju mag jooju. Ñu ciy woo jullit yëpp nag, mu ciy woo ñëpp, bàyyiwul kenn, ci bis bi nga xam ne bii nii xéewal la ci ñëpp, ñun jullit yi, ñun ñëpp ko moom, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon nanu ko buñ ko mënoon bis bu ne nekk bisam, ndax lépp lu waral lu xew lu ne moom moo ko waral sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag bis boobu jullit yëpp ñu ngi leen ciy woo, kenn ku ci ne def sa taxawaay, mu jaral la nga jël bis boo xam ne bii nii dangay jël rek ni bii bis moom incha Allah moom féetale naa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina ñu jóge ci weeru koor, weeru xéewal, weeru yërmande, mu tombe juste ci weer boobu nga xam ne bii ni jeexagul, mu tombeek anniversaire am, mu nekk loo xam ne lii ni xéewal la gu mag, te itam mu nekk loo xam ne doonu ni toujours la doon am, ndax ci mois d' avril bi, le 20 avril boobu, comme ni ma ko waxee rek, mooy bi nga xam ne weer, mooy bis bi nga xam ne bii ni dafa tombeek ci weeru nasaraan, bis bi nga xam ne bii moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane àddina. Kon nag muy dat boo xam ne bii léegi ñu bari sax xam nañ ko ndax Imaam Muntaxa Sakho, ndax at mu ne da koy def, at mu ne da koy def. Xanaa at yi passé woon nga xam ne fi jaaroon rek, Covid yeeg yooyu, mais moom da ko mas di def, bi mu ko commencé ba léegi du ko woon tëbal. Kon nag ren jii ñun ñëpp nag nañu góorgóorlu, ñun ñëpp dem fekk xéewal googu, fekk sutura soosu nga xam ne bii ni Yàlla defal nañu ko, muy jox nu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy sunu sutura, di sunu teraanga, di sunu ngëneel itam. Comme adresse bi ni ñu ko waxee noonu rek itam, programme bi mu ngi commencé nag à partir de 9 heures, donc bëgg nañu nit ñi à partir de 7 heures ba 7 heures et demi, 8 heures au plus tard, fekk fa ñëpp ba ñu mën a def emplacement bi nga xam ne bu guddi gi commencé, bu 9 heures di jot rek commencé, ñu commencé guddi gi. Ñu ngi ciy woon nag ñëpp. El Hadj Daouda Sarr dugg na sànq, woote na, ñi mu woo ñëpp ñu ngi leen di woowaat, di woo itam képp kuy jullit, di wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul rek, woo nan la ci bis boobu, ndax sa bisu bopp la, ndax ñun ñëpp jullit lañu te ñun ñëpp yonent bi mooy sunu yonent alayhi salaatu wasalaam. Kon nag bëgg nañu ñëpp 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 fekke ko, rawatina bisu samedi la ba set di dimanche. Donc teel nañ koo wax nit ñi ñu mën koo préparer, comme ni ko Daouda waxee rek, képp koo xam ne kii nii rek yëf yi bëgg nga cee dem rek, incha Allah boo jokkoo ak moom wala Imam Muntaxa Sakho wala man, incha Allah dañ la wax fan la ñuy daje bu soobee Yàlla. Kon nag woo nañu ñëpp daal, ne ko ku nekk def sa bisu bopp, na ko ku nekk def sa bisu bopp, incha Allah yal nañ ko fekk ci jàmm ak salaam, dem si ci jàmm, ñibbisiwaat ci jàmm. Yàlla may nu ay ngëneel yu yaatoo yaatu, jaar ci faj ci sunuy aajo. Képp ku ci am naqar, Yàlla fajal la ko, ku ci am jàngoro, Yàlla wéral la, ku ci am bëgg-bëgg, Yàlla indil la ko. Yal na ko Yàlla def ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu nañu ñëpp nag, di balu àq ñëpp itam. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
مولاي صل.
10e édition Prophet Muhammad Day in America, samedi le 20 avril 2024 ci New York. Ngën ji mbindeef yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci bésu 20 fan ci weeru avril la gane si woon àdduna ci calendrier bi ànd ak jant bi. Bis boobee le Islamic Cultural Foundation of America ci njiital imam Mohamed Sakho ak mbooleem jullit yi di amal at mu jot 20 fan ci weeru avril ci New York, muy bésub gën ji mbindeef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di bésub jullit yépp. Ñu ci woo jullit yépp, di ci woo Autorité étatique yi, di ci woo diplomate yi, di ci woo mbooleem daayira yi, di ci woo association yi ak mbooleem communauté religieuse yi nekk ci États-Unis d'Amérique. Prophet Muhammad Day in America, 20 fan ci weeru avril ci New York, 740 Delafield Avenue, Staten Island, New York.
Na ñépp daje ci adresse bi ngir seen bépp ittee bokk ci gàmmuk Seydina Muhammad. Woo leen Imam Mouhammad Sakho ci 347 596 2036, wala ngeen woo Adja Sali Sarr ci 917 648 9381. Bu dee soxna Soda Thiam, mu oote leen ci 917 600 0082. Mën ngeen a woow itam soxna Ndey Fatou Diop ci 646 645 3720, wala ngeen woo El Hadji Daouda Sarr ci 917 586 8359.
Prophet Muhammad Day in America, ñu ciy woo mbooleem jullit yi.
حبيبك خير الخلق كلهم.